Salaamaaleykum yéen waa ànd taxawu ñu wéradi. Man dof bi ak samay moroom ñoo ñëw di leen nuyoo si. Liggéey bu rëy bi ngeen jëmale ci ñun rafet na, ndax fu ngeen toll yéen a ngi xëy suba ba jant so di ñu lijjanti. Ñi nekk ci diaspora bi seen liggéey rafet na lool, ndax kenn ku nekk ci ñoom mi ngi ut ndimbal ngir teral ñu, jéem ñoo faj ba ñu dellu si waat ci sunuy xel. Waaye ñi nekk Sénégal nag ñoom ñi ngi xëy di ñu lijjanti fu ñu nekk ñu ñu fay jële, di ñu yóbbu ci hôpital yi di ñu faj te Yàlla rekk tax. Ma ni waa ànd taxawu ñu wéradi am ngeen ngërmande Yàlla. Ma ni tawat bii ñu Yàlla teg moo tax ku ñu romb seexlu ñu. Jaar naa ci moor xaw ma nu mu sant, nee na ma jaar ngeen fa. Jaar naa ci Ayda xaw ma fu mu dëkk, nee na ma jaar ngeen fa. Liggéey bu rëy bi ngeen def ci Ibrahima Samb ñun ñëpp ñu ngi koy xaar ci yéen, ndax jële ngeen ko ci mbedd mi fat ko faj ko ba mu wér. Lii ngeen di def Sénégal kenn mësu ko fee def ku dul yéen. Ba ma feebaree ba léegi kenn mësuma fekk ci mbedd mi di ma faj, lu dul di ma toroxal ak a sànnee ka saaga. Léeg-léeg nga bëgg teral sa doom daa di koy jox xeer ni ko dàqal dof bu ñuul bii ndax dalay xatal. Sama léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, fu ma tëdd di wañaaru ngir bëgg ku ma fa fekk dimbali ma, ñu ni ma dàqal dof bu ñuul bii dañuy xatal. Ma ni léeg-léeg sama biir buy metti bi daaneel ma, te fu ma tëdd di wañaaru ñu ni ma dàqal dof bu tilim bii dañuy xatal. Ay waay man dof bi sonn naa, ay waay man dof bi jaaxle naa. Ñaari weer a ngi nii lekkuma naanuma. Loolee tax yéen ngeen fekk ñu ci mbedd mi di ñu dimbali. Ay waay man dof bi namm naa say bokk, wala leen ma ma dellu ca mbedd mii ñu dëkk du kër. Ndax képp ku say mbokk génne kay xanaa foo dem ñu war laa mën a génne. Yow mi nga xamante ni yaa ma yóbbu ci sëriñ liggéey ma tey jii li ma dal ana lan la def ci yow? Xanaa kay dooni métit wii moo lay reeloo moo lay bégloo ma nekk ci mbedd mi jommi lool. Juróom ñaari feebar a ngi nii dal ma, xam naa ni damay faatu, te kenn ku mu daloon ci yéen xam naa ni doo yendu te faatu woo. Xool leen maa ngi nii juróom ñaari feebar yi ñuy dawee nit ñëpp a ngi ci man. Dama tilim ba choléra, ma ni man dof bi ci mbedd mi laa dëkk. Xool leen nawet baa ngi nii di ñëw, koo romb ma ngay defar adduwaasam. Waaye man dof bi bu ma nekkee ci mbedd mi kenn du ma lijjanti. Man dof bi sonn naa lool, ay waay ku may dimbali te Yàlla tax. Ñun de melokaan bii ñu mel moo tax ku ñu tàllal loxo doo ñu sarax. Ay waay man dof bi soxla naa seen ndimbal. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay waay ñun dof yi jaaxle nañ lool. Bët bu ñaaw bi ngeen ñuy xool warul ci yéen. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Yàlla nee na sama jaam ñi ñoo ma gënul lu dul ñoom. Waaye yéen ngeen jël ñu gën a leñoog mala yi nga xamante ni tey ci ñoom ngeen yaakaar xeewal gu ngeen di dunde, moo tax ngeen fat leen ci biir kër yi. Li mala yi waroon a lekk ca mbedd ma moom ngeen leen di tegal ci biir kër yi. Utal leen néeg bu baax ngir xaalis ba ngeen yaakaar ci ñoom. Waaye ñun li ñu waroon a lekk ci biir kër yi moom la ñuy tegal ca mbalit ma, moom la ñuy dem di jëli. Ay ñun dof yi soxla nañ ndimbal. Ay waay dimbali leen ñu te Yàlla rek tax. Xanaa xamu leen ni ñun ñooy jaamukaayu Yàlla ci yéen. Ndax xanaa déggu leen Yàlla nee na ku layal ab jaam bu xiif.
Nga jox ko mu lekk te Yàlla rek tax, moo ko gënal nga tabaxal ko junniy jàkk. Mbedd mii ñu dëkk du kër. Li ñu fiy daj keneen ku dul ñun mënu koo daj, ndax xamuloo lu ñu fiy daj. Ay waay, man dof bi namm naa say mbokk, waral ma leen. Waaye ñoom de boo demee ni sax dañoo jàpp ni dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Ay waay, man dof bi namm naa samay mbokk. Ma ni boo demee ñoom dañoo jàpp ni sax dama faatu, moo tax ñu fàtte ma. Bëgg gi ma leen bëgg warul woon a tax ngeen abandonné ma. Ma ni rab yii nga xamante ni ñoom lay gis ñu may daaneel, ñàkk a muuru rek ñoo ma ko yóbbee. Bu fekkoon te ni maa ngi jaamu Yàlla ni ma waree tey muur saa bopp bi, kon wallaahi gëm naa ne duñu am fu ñu jaar ba dugg di ma sonal ba may génn ci mbedd mi. Xool ma, toll naa fu ma war a amee jëkkër, waaye nit ñi dañuy dox ba heure bu leen neex, ñoom xooluñu xale la wala mag laa. Léeg-léeg juróom-ñaari nit tëdde ma, du ma mën a wax te du ma ko mën a kalaame ci yoon. Ay waay, ñun dof yi, jële leen ñu ci mbedd mi te xam ni mbedd mi du kër. Ma ne man dof bi léeg-léeg damay toog sax di xalaat naan waa man lii ma dal ba tax ku ma romb seexlu ma, lan laa def Yàlla? Ba mu yàgg ma ni sax loolu day yàq sama ngëm. Tawat bii ñu Yàlla teg, ëllëg yowmal xiyaam àjjana la ñu jëm. Léeg-léeg kay li may jaaxal mooy damay toog xool ñii mu dalul, ana ñoom ban xalaat lañu fas yéenee am ci ñun. Ma xool ne dañuy tax, dañuy sànni, dañuy toroxal, lépp luy jëf ju ñaaw dañ ñu koy def. Ay waay, man dof bi namm naa saay mbokk. Yéen amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Ma ni amu leen solution ci ñun, waaye ànd taxawu ñu wéradi am nañ solution ci ñun. Leen leen matuwaay, jox leen leen doole, ñu ut bërëb buñ ñu fat. Ñoom de soxlawuñ yéen seeni alal, li ñu bëgg rek mooy fuñ ñu dugal. Dañu sangaka toppatoo suñuy lekk, dara du manqué ngir ñu mën di tëdd sax bay nelaw. Ñii ñoo yayoo taxawu, waaye xam naa ni seen liggéey bii doo leen ci weet, ndax ku wér ci ñun dana ñëw ànd ak yéen. Waa ànd taxawu ñu wére di, gàcce ngalaama yéen. Man dof bi li ma leen di xelal kay mooy jëli leen seen mbokk yi nekk ci mbedd mi, te ngeen xam ni mbedd mi du kër. Lu ñu naqaree naqaree dëkkal, téye leen leen ngir xam ni Yàlla moo leen teg tawat bi. Boo demee dof bi nekk ci koñ bi, waa koñ bi xamuñu ni Yàlla moo ko fa wàcce muy aar waa koñ bi. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, ku ngeen gis ci mbedd mi jamonoy sedd bi, na ngeen xam ni jaaxle rek moo ko indi foofu. Saa bu 2 heures du matin jotee ngeen dugg seen néeg yi daal di fatu, sangoo seen mbalaan mu diis. Bu ngeen xëyee sant ku leen neex. Natt leen seen bopp ci ñun, genn leen fanaan ci mbedd mi ngeen xool li ñuy daj. Waaye bir na ma ni kenn ku nekk ci yéen mënu leen. Man dof bi jaaxle naa lool. 2 at a ngi nii may war samay mbokk, gisuma leen. 2 at a ngi nii samay mbokk jéemuñu maa wër. Ku leen laaj ana Moodu, ñu ni ko dof na, ma nga ca mbedd ma. Léeg-léeg ñu ramasse ñu, dajale ñu ci camion, dugal ñu ci, yóbbu ñu ci àll bu sori, sànni ñu fa. Ñii jaar ci àll bi, bukki yi lekk leen, ñii daal di dellu ci dëkk yi. Moo tax yenn dëkk yi ci Sénégal moo gën a bëri dof. Man dof bi maa ngi leen di ñaan, tur wii ngeen ñu tuddee tudduñu ko. Yàlla tuddee nañu tur, sunuy baay tuddee nañu tur, waaye tawat bii ñu Yàlla tega tax ngeen daal di ñuy tuddee dof yi, sànni ñu ca mbedd ma, xam ni ñun ay dof lañ. Dof bi nekk seen biir du lekk du naan. Saa bu ngeen xëyee yéen a ngi koy toroxal. Dof bi nekk ci mbedd mi sonn na lool. Man dof bi dama jooy ba mu ma yarongoñ. Fu Ma xalaat dem naa fa. Samay mbokk duñ ma wari. Ah, namm naa samay mbokk. Ah, man dafe namm naa samay mbokk. Yow mi nga xamante ni yaa ma liggéey ba tax ma ñëw ci monde bi, ana tey lan la la def? Nga di ma gis may dox ci mbedd mi di soli sagar suba ba jant so. Damay xëy di dox suba ba jant so, du ma xam fan laay yendu, fan laay fanaan. Ma ne loolu ma dal, ana lan la la def yow mi ma liggéey? Ma ne yow mi ma liggéey, loolu ana lan la la def? Yow mi ma liggéey, ana loolu lan la la def? Tawat bu metti bii ma dal, Yàlla moo ma ko teg. Dama ci def lenn lu dul sante ko Yàlla. Kon taalif bi Pape Niang moo leen ko jagleel, jëmale ko ci képp ku am tawatu wéradi xel. Taalif bi Pape Niang moo leen ko tegal ngir jëmale ko ci képp koo xamante ni am nga mbokk mu nekk ci mbedd mi. Xam leen ni mbedd mi du kër, te tawat bii ñu Yàlla teg, defuñu lenn Yàlla ba tax Yàlla teg ñu ko. Moo tax suñu gisee ànd taxawu ñu wéradi jëm ci ñun, dañuy xam ni ndimbalu Yàlla yegsi na ci ñun, ndax ñoom rek ñoo ñuy jël di ñu dimbali te Yàlla rek tax. Kon ànd taxawu ñu wéradi, am ngeen ngërmande Yàlla.